Dal li nag jàmm. Ku xëy yam ci journal yi di nga fa gis jalti jalti yi am ci campagne bi. Ubbil Le Quotidien, yéenekaay bi nee na violence bi moo ngi battre campagne, ndax gannaaw bërki démb ca Parcelles, démb Pikine na doon jël wàllam ne intifada bu amoon keroog rek ca Parcelles Assainies amaat na fa démb ci diggante gaay yi Bassirou Diomaye Faye yi ak ñooñu Amadou Ba yi. L'Observateur feele ko ni ko gaay yi Diomaye président yi ak waa Benno Bokk Yaakaar yi ci xeex bu ñaaw te métti la ñu dëkkee fan yi ci ndorteelu campagne, ndax fu ñu daje kuur dina fa jug wala xeer sànneeku. Démb ci mujj, ndax L'Obs nee na siège APR ba ca Pikine sax dañ koo saccagé, yàqaate ko. Am na benn blessé grave boo xam ni L'Obs moo ngi ñuy xibaar ni am na fa démb ci seen jàppante yi. Ci biir Vox Populi ñu fekk fa ministre de l'Intérieur bi Makhtar Cissé, mu ni fa képp kuy leader politique jamono ji war ngaa moytu lépp luy wax wala jëf ju ñaaw, ndax xamewuñ ko Sénégal te administration bi benn tradition la am, mooy organiser ay élection ci jàmm ak dal te dara du ñaaw. Diggante Macky Sall ak Amadou Ba ndax ñaawul ba noppi? Ubbil Les Échos mi ni Macky Sall gedd na Amadou Ba ndax bun jonn. Moom mi ko wax, wax na it ni am na ay manœuvre yu bari yuy am ci biir APR ak Benno Bokk Yaakaar ngir ñu isoler Amadou Ba, waaye am na ñu taxaw lànk ne du ci dal. Les Échos tekki ni gaa yaa ngi defi pexe ngir convaincre Karim Wade ba mu jàppale Boun Dionne ci élection bi ngir ñu réussir projet de liquidation Amadou Ba bi balaa élection bi. Élection bi ndax dina am ci date bi ñu ko jàpp? Laaj la boo xam ne lii Quotidien moo ko samp, ndax nee na boo moywul beneen report di aj moo ngi yoot élection bi, ndax gannaaw Cour suprême mi nga xam ni jox na suite recours bi FDP yi di Front démocratique pour une élection inclusive déposé démb ngir ñu la décret Macky Sall bi jàpp élection bi le 24 mars ak ndorteelu campagne bi le 7 mars. Nee na it suite bu ñu mel Cour suprême mën na koo officialiser ci ay waxtu yu néew. Direct News feelu ko ni ko ndax duñu dugg ci semaine boo xam ni lu nekk mën na caa xew, ndax bu weesoo bouleversement yi ñuy ragal te lépp nar a jógee ci PDS ak seen recours yi. Jàpp leen ni gars yi yemuñu fa, ndax saisir nañ Sénat ngir mu respecter loi électorale ba noppi di lal ay pexe ngir jéem a ndërmal Conseil constitutionnel. Mamadou Diop Decroix ci biir journal bi ne nekkul coûte que coûte rek dañoo war a dem ci ay élection yoo xam ni processus électoral bi yëpp dañ ko biaisé. Point Actu ne ñu lu ci mën a am, gars yi jàpp ni dañ leen a spolier. Cour suprême mooy seen dernière chance, ci moom la ñu yaakaar te ci moom la ñu teg. Ndiaga Sylla, expert électoral, nii la muy laaj mooy Cour suprême fan la mën a jaar Conseil constitutionnel mi nga xam ni ab dogalam moo féete kaw bépp autorité juridictionnelle bu ñii di ajaka aji, ñii di waajaka xaaj. Ubbil Bés Bi Le Jour, candidat yi féete ci coalition Yewwi Askan Wi jël nañ seeni garde, waajal seeni plan te muy tous contre Amadou Ba. Sotandoo Amadou Ba la ñu bëgg ba bis bu ñu demee deuxième tour ñu doog a laal alliance. Ku laal lii laal la ca de. L'info yéen kaay, Khalifa Ababacar Sall la xëyee ci xëtamu njëkk ak programme alimentaire bi mu tekk ak na mu ko fas yéene doxalee bis bu ñu ko joxee réewum Sénégal. Anta Babacar Ngom ak Aliou Mamadou Dia itam ñoo ngi ci biir journal bi. Ñu dem ci beneen journal di Source A, fekk fa campagne électorale bi ak candidat yi songu terrain bi, das seeni làmmiñ ak seeni discours yu neex, ku nekk ak fa mu génn. Ñëmu te fësal tey bokk na Amadou Ba, Bassirou Diomaye Faye, Idrissa Seck ak Anta Babacar Ngom. Ku ci nekk ak la mu teg moo ngi ci page 3, 4 ak 5 bu Source A.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.